Chers internautes de Las News, di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi ci seen chaîne YouTube Las News TV. Alors jamono ji ko ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii biir place de l'Obélisque. Li ko waral marche bi nga xamante ne opposition bi daal dina koy amal tey ji mercredi 8 juin 2022. Bokk na ci ponk yi nga xamante ne ñu ngi koy nakarlu di seen liste nationale bi nga xamante ne Conseil constitutionnel daal di koy na rejeté ngir élection législative yu ñu nar a dicté le 31 juillet 2022. Bokk na itam ci dundu gu métti gi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy joytu boobu ba léegi, éventuel troisième mandat du président Macky Sall. Loolee waral tey ji opposition bi, surtout parti bi nga xamante ne di Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko, daal di organiser marche bi tey ji fii place de l'Obélisque. Xanaa Moussa, ñu ànd nank xool ni ñu fi fekk ak tamit jamono ji ambiance bi naka la tëralee fii.
Manifestants yi ñu ngi ñibbi.
Naka la?
Babacar Faye, Pikine Ridis, Pastef.
Xool caméra bi. Tey la moo waral sa teewaay fii si marche bi?
Ndaw ñi dañu war a xam ni dëkk bi ñun ñoo ko mën a xeex, ñoo ko mën a defar. Ay étranger duñ ko defar, doomu dëkk bi ñoo koy defar. Te loolu ndaw ñi ñoo ci war a jiitu, moo waral suñu teewaay fii.
Maa ngi gis sa pancarte bi nga def Macky dégage, lan moo ko waral?
Parce que moom déjà sa jeexal na, moom warul am dégage buñ tegoo ci yoon, ndax jeexal na. Ay galgal yu muy jéem a wax ak ay di ko jéem a def ak yooyu yëpp daf fiy jóg, ndax moom lu Ablaye Wade amul moom du ko am. Man su doon man ak man rek, moom du am benn mandat bay am ñaar. Man teel naa xam ni Macky Sall mi baaxul pour Sénégal, rawatina Afrique, ndax yow mënuñu la fal nga naan say maam ay xeexkat la ñu woon Fuuta, ku yabu mu dem la, te loolu moo ko wax, yéen xam ngeen ko. Ñun ñu fal la pour dëkk bi, économie dëkk bi, ngay wax ay waxu Fuuta. Fuuta ay sénégalais ñoo fa dëkk, mais waxuñu ngay indi affaire ethnie si Sénégal, voilà.
Ñu lay jaajëfal.
Jaajëf waay.
Ça va, sëñ bi, tur bi naka la?
Maa ngi tudd Cheikh Dubaay, nekk commerçant, nekk marché Sandaga, jiite benn mouvement boo xam ne mi ngi nekk foofu Sandaga, di wax ne li nga xam ne moom moo ñu yor, li nga xam ne moo ñu indi fii, muy woote bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi woote nañ ko, particulièrement président Sonko, nga xam ne nit la koo xamante ni tey dafa porté loo xam ne lu am solo la ci dëkk, lu am solo la ci réew, muy espoiru ndaw ñi. Tey booy wax 75% yëpp Sénégal ay ndaw lañ, te booy xool yaakaaruñ lu dul Sénégal, amuñu lu ëpp Sénégal, te duñ dem fu dul Sénégal. Lépp lu ñu am Sénégal moo ñu ko gënal, lépp loo xam ne ñu ngi koy wut Sénégal lañ koy wutee. Te di wax ne woote bi nga xam ne président Sonko woote na ko, képp koo xamante ni jeune nga nekk Sénégal, damay ñaan Yàlla nga am xalaat ak gis-gis boo xamante ni tey di nga jël 50 minute ak juróom di ko jox réew mi ci wàllu connexion. Ci wàllu connexion, il faut ñu déglu bu baax li may wax. Maanaam boo jëlee sa téléphone, 5 minutes yu njëkk yi jox ko sa bopp, yow mi nga xam ne yaa ngi xëy di liggéey, yow jeune bi. Yeneen 5 minutes yi jox ko réew mi ak tolluwaayam. Yeneen 5 minutes jox ko leader yi nga xamante ne ñoo seq Sénégal di ko laaj. Kenn ku ci nekk war nga mën a déglu discours am, xool fan la bëgg yóbbu Sénégal ak fan la ko jëlee. Beneen 5 minutes war ngaa xool fi ma nekkoon démb ak fi ma nekk tey. Beneen 5 minutes bi mooy Sénégal, suñu Sénégal gi nga xam ne ñoo ko bokk. War nañoo xool kenn ku nekk li ñu ci mën a participer nga participer ko ci. Lii mooy li nga xam ne mooy développé dëkk. Ci la ñu Sonko, président Sonko woo. Di wax ne nag Sénégal am nañ tolluwaay boo xam ne tey, am nañ espoir boo xam ne tey su fekkente ne ñun ñëpp jàpp nañ ci, gëm ko, dinañ dem ci kanam. Dem bi ñu dem ci kanam mooy ni koo xamante ni tey nee na la fépp foo xam ne mos naa fa jaar, parce que politique ñaar la, discours la ak parcours. Il faut ñu xool li nga def ak li nga wax. Li nga def mooy li nga jaar ba pare, li nga wax mooy li ngay wax nit ñi, li nga wax tey ak li ngay wax suba ndax benn la. Président nag li mu ciy woo président Sonko mooy li nga waxoon, li mu waxoon démb moom mooy waxu teyam. Li mu defoon démb ñu ngi koy xool, li mu def tey bi aussi tamit ñu ngi koy xool. Il faut ñu xam ne nit ñi yeewu, xam ne Sénégal mooy li nga xamante ni jeunes yi ñoo ko war a defar, ndaw ñi ñoo war a defar Sénégal. Topp ci ginnaaw président Sonko, fépp foo xam ne moom la ñu woo, wuyu nañ ko foofu noonu. Lépp loo xam ne moom la ñu laaj, suñ ko amee dañ ko koy jox, parce que espoir la te yaakaaru ndaw ñi la, amuñ lu ëpp président Sonko.
Ñu xam ni déglu leen ma rek.
Man maa ngi tudd Mamadou Sall.
Mamadou Sall, tey la moo waral sa teewaay fii nii ci marché bi place de l'Obélisque?
Ah.
Tey la moo waral sa teewaay fii?
Bon, tey suñu teewaay fii mooy dañoo ñëw pour wuy si suñu leader yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu woo, ñooñu lañ ñoo wuy si, déglu seen Lu ñuy bëgg a waxtaan ak ñun.
D'accord, maa ngi gis nga bind troisième mandat bu ko sa xalaat, mais ba tey président Macky Sall waxul lu jëm ci li ni mel.
Bon, même bu dee waxul loolu, mais daanaka gis nañu ay signes yi nga xamante ne day wane moom fan la bëgg a jëm. Waaw, day wane ne moom fan la bëgg a jëm. Loolu moo tax ñun daal balaa ñu fay egg ñu jéem a xool naka la ñuy teg benn barrage, xamal ko ne loolu mënul sotti quoi.
Yow tey fan nga bàyyeekoo?
Man maa ngi bàyyeekoo Pikine. Ah.
Yow ak kan a ànd?
Bon, bari nañu, ñu ngi ànd ak maanaam ñun maire Cheikh Diop moom mooy suñu leader, moom la ñu àndal. Groupe bi moo nekk nii, am nañu borom pancarte yu bëri ñi nga xamante ne ñoo fi nekk. Waa ñun bon ay militant Pastef lañu.
D'accord, léegi Seen liste nationale ci élection législative yi.
Mën nañu ay membre lañu.
Yéen loolu lan nga leen def ngeen ko yëgee?
Bon, ñun de gëm nañ ne loolu dinañ ko defar incha Allah, parce que bon xel mënu kaa xalaat. Tey jii nit di nga mënta mën a bari doole, mënoo jël sa doole teg ko si ñi nga xamante ne ñoom ñoo la fal. Tey jii yow bu dee dañoo wax ne maanaam erreur la si liste yi, benn ñoom seen liste warul bokk, boo benn la bu ñu jaayee doole ba bokk, kon léegi lan la ñuy jël yeneen liste yi di ko tere pour mu bokk? Loolu mënu xel mënu kaa nangu. Dañuy jaay doole rek te ñun loolu bëgguñu ko, bëgguñu doole. Fii nag dañ fi ñëw wuyu positivement, ñëw xool leader yi lan la ñuy wax, ñu déglu leen, te lépp lu ñu wax fii incha Allah dinañ ko jëfe moom.
Benn problème la ñu am, benn noon la ñu am, te muy noonu.
Du Ndeye Xayta Mbay, dëkk usine Biscuiterie. Waaw, ba ñu santee Yàlla, julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fii li ñu fi dajale jàmm ak salaam rek la, ak bëgg booloo rek nekk benn ak changement Sénégal. Nit ñi sonn nañu, nit ñi xiif nañu, nit ñi sonn nañu, liggéey amu fi. Wax ji mooy liggéey. Xale yi nañ leen wutal liggéey, bu ñu bañee ñu dugg ci géej gi. Xale yi bu ñu bëgg ba bañee ñu def naka sudul noonu, nañu leen jàppale ñu liggéey. Njàng jàng nañoo jàng jàng ba yëy seen kayit, kenn mënu fexe ba am ci ay liggéey, kenn mënu cee fexe ba am liggéey. Yàlla nañ Yàlla suturaal. Lii ñu yaakaar nag, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci ndaw ñi. Ci ndaw ñi lañ ko yaakaare. Boo gisee ñëpp naan Sonko Sonko, loolu la, ci ndaw ñi lañ ko gën a yaakaare, parce que ñi fi nekk dañoo fowe, dañoo sonal. Ñun nañu jóge ci buumu njaam, sonn nañ ci buumu njaam. Dund bi seer na, courant seer na, ndox seer na, ba pare ñi ñu jiite di ñu gëdd, di ñu humilier fu ñu toll, mel ni moom ñooñu moom moomu ñu. Buumu njaam ngi dog na, buumu njaam ngi dog na. Waaw, te Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla suturaal ñu. Te Macky Sall nga jóg ci ceeb bi ak dëwlin ji ak dëkkuwaay yi, nit ñi sonn nañu te mënuñoo xeex ak yow, mënuñoo xeex ak benn nit, ay million million nit mënuñoo xeex ak benn nit. Yow yaa war, yow yaa Yàlla teg sunu kanam, kon yow yaa war a góorgóorlu taxawal xale yi ñu liggéey, ubbi leen usines yi. Sénégal bi fi Abdou Diouf nekkee dafa doxoon, Sénégal bi fi Senghor nekkee dafa doxoon, parce que dara seerul woon, lépp a yomboon, macha Allah, lépp a yomboon. Boo demee marché ñu wecci la. Tey boo demee marché da nga jooy wala doo dem marché ga. Yaa ngi dégg? Waaw, metti na, dund bi metti na. Jàppale ñu Macky Sall, boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul nga bàyyi Sonko mi ko mën ak ay moroomam ñu taxaw def ko. Khalifa Sall ngi fi, Sonko ngi fi, keneen a ngi fi, keneen a ngi fi. Yéen a ngi dégg? Yàlla nañ Yàlla suturaal nag ba suñu réew mii ñun ñëpp ñu àndandoo nekk benn, ndax sonn nañu, tàyyi nañ ci Macky Sall.